لمن زار مأوى الأولياء طوبى، إذ فضلها فضل دار زانها طوبى. من أجل بان بناها والأساس لها تقوى الإله وعمت أرضنا طيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Noo ngi leen di nuyu yéen sunu bokki taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di leen jottali siyaarab Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak i nuyoom ak i ñaanam ak i cantam. Sama tànk yi itam ndigalam la, mu jox ma ndigal jagleel leen ko yéen waa Italie. Te it muy lu ko ñor loo xam ne wax na ma ko ñaari yoon. Kon nag sama ñëw gi mooy demal seetali ma tool ba, ñi ci xëy di ci gont, nu seenu mbayif mel, ndax mbayif ga rafet na wala mel na neneen, ndax tool bi toolub Sëñ Tuubaa la te moo ne ci bopp bi. Kon fu waay mën a ne rek responsabilité am ci Sëñ Muntaxaa la ne. Te moom jàng ne hadiis bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te yomal xiyaam dana teew, suñ borom teew, ñu laaj ñoo ko sàmme woon. Moo tax bu ko mënoon, fu am murit mën a ne, day dox ba egsi ci yow, saafonteeg yow, wax ak yow. Waaye bu ko mënul nag, day soppi ay rakkam yépp ay Sëñ Muntaxa, fu nekk ñu teewal ko fa. Loolu rek mooy sama tànk yi. Sama kilifa yi fii ñëwit, loolu seeni tànk. Italie nag ñoom dañoo amuk jagle ci liggéeyu sëriñ bi. Bi ci jiitu mooy tawfeex ji ngeen njëkk am mooy dafa mel ne italien xeeti tubaab yépp ñoo ci njëkk a mën a dékku murid yi ba adapté wu ci, ba ñeneen ñu koy def it dañ leen coo roy. Waaye loolu lépp nag du baaxu italien de, yërmande sëriñ bi rek, ndax moo fab xaside yi dóor ko ci seen xol yi ba mënatuñ koo dékku, moo tax ñu mën a dékku murid yi. Waaye murid yi ak seeni bang bang ak seeni yëf moom, ku dul ñoom waru koo mën a dékku. Waaye nag li tax ñu mën koo dékku dara la. Isrif quluba nasaara yaa xadiiru ila nasri warud liya man qad azza awhana. Yaay mutakallim jooju boppam taxut de, yéen a tax wala noo tax. Isrif quluba al aadi an ada yamahan li nusrati wahdi bi shiiban wa fityaana. Qallib quluba al aida turran li nusratihi fi l barri wal baxri yaa man intulin laana. Jàpp na gu ngeen gis ci tubaab yi rek, sëñ bi leen fa jiitu ba tax mu jàppande. Waaye nag tax na jàpp naa ne loolu xam ngeen ko ba nanguwu leen a moom dara, te ñàggee moom dara nag yéen a ko tàmbalee seen jëmm. Nit li gën a rëy ci moom, ëpp valeur lépp, mooy jëmmam. Bu joxee boppam, moomatut boppam bay moom alalam, moomatut boppam bay moom ak njabootam. Kon contrat bi ngeen signé ak sëñ bi, am na nu ngeen di wax, xawma contrat interdit, nu ngeen koy waxee noonu, mu ngo àjjana rek lay yeme. Fii nag ci biir Italie, jagle gi ñu am ci yoon wi fii ci barab bii, kenn di leen ci ëpp jagle. Bu ngeen demee Madinatul Munawwara, Am na jàkka ji wax Masjid Quba. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam raña jógee Màkka di bëgg fu mu amee jàmm ba mën a sowee jullit ñi, daal di ñëw Madina ànd ak Seydina Abu Bakrin, dox ñetti fan ak dara egsi. Jàkk jëm njëkk a yem, nga xam ne fa la jàkk njëkk a amee ci lislaam, moom la Alxuraan di wax masjidun ussisa ala taqwa. Gis naa yooyu sëñ Ibra yi nga doon wax léegi sax junj na ko, junj na ci lu mel noonu. Fii nag damay jàpp ne ci Italie mooy seen masjidun ussisa ala taqwa. Waaw, fii moo ubbi, mooy ndey kër Sëñ Tuubaa yi. Waaw, waxal bay doo.
من أجل بان بناها والأساس لها تقوى. من أجل بان بناها والأساس لها تقوى الإله وعمت أرضنا طيبا.
Barakallah. Sëñ Ibra moom suñ borom da ko fayee sëñ bi. Li mu doon tagg yonent bi moom it suñ borom da koo fayee, mu di ko tagg lu mel noonu. Fii bokk na ci xaas yi ngeen am, yaa ngi may wax ne naa ñaan ngeen am feneen. Waaw, bu fekkee fu sës fii la, waaw, ba tax du ngeen ñàkk fii, du ngeen ko woyofal, loolu mën naa am, Yàlla na ko suñu borom def. Waaye fii nag dafa am lu fi am loo xam ne mënatu leen ko am, kenn mënta amati Sëñ Murtala. Barab bu Sëñ Murtala teg tànkam, ñaan fa, julli fa, wax fa, loolu kenn benn murit mënatu ko am. Man nga am kër Sëñ Tuubaa gune, waaye fu doomi Sëñ Tuubaa ñëw, Cheikh Murtada lim liggéey fii, loolu moom na doon ndey ji di jur, di jur ay doom, di jur ay sët nag rek, waaye fii moom leneen la. Mel ni mbokk ma ngi ma koy wax léegi ci kër ga, naan yéen Mbàkke, xam naa doona bëgg dugal ci groupe boobu rek, waaye noonu ay taalibe lañ. Ma naan yéen Mbàkke, fu ngeen wàcc rek dara am la fa roos. Sama xel dem ci lu ma mës a dégg Sëñ Soxna bi wax ko. Nee na bi mu daa tukki day dem Saalum, nee na booba bàyyeegu tukki, tukki bu yàgg. Nee na Saalum nag day seetlu fu mu dem rek danañ ko wax baat bii: yéen de Mbàkke sabaru basi ngeen, sabaru basi ngeen, fu ñu leen a bëcc dara ruus fa. Nee sëñ bi nee na baat boobu mu di ko seetlu, ko seetlu, mujj mu ne ah, sabaru basi moom bu fekkee bis seen ñu ne ko bëcc barab dara ruus fa, boo liggéey ñu defaat ko te bàyyi, bu yàggee mbaa du wàññi ko ba jeex, teñ ko teg benn barab rek la fay ruuse ruuse fa. Waaye loolu li ngeen ciy déggee rek mooy Sëriñ Murtada fu mu dem ba teg fa tànkam, bàyyi na fa barke boo xam ne ku neexi bët bu néewee dana ko gis. Waaw, ku neexi bët bu ñëwoon dana gis la mu fa bàyyi. Waaye ku amoon xet goo gum la mën a xeeñee it da nga ko yëg, da nga yëg ne xet gii mu fi bàyyi xetuk barke la gu jóge ci moom goo xam ne du fi jóg. Moo tax nag kër gi kër la ci kër yi. Ndokk nag bi nga xamee ne xam ngeen li ngeen am ba di fi def li gënal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nekk na fi ba jógee fi, kenn mësu ko jox xaalis ba mu téye ko. Sant Yàlla bu baax seen taxawaay yi nga xam ne li ngeen fii def moo gënal Sëñ Tuubaa lu ne. Ndax Sëñ Tuubaa alal jiñ koy indil fu mu mas a toog fu ne kees gi day fees dell, waaye loolee soxlawu ko, bu jógee da koy wan gannaaw dugg ci biir. Bëkk néeg yenn yi ak ñenn ñi ñoo koy fa fat ko, ñenn ñi lañ ca soxla jël ko, waaye Sëñ Tuubaa du geesu alal, du laal alal, du ko geesu, du ko fat, du ko denc. Li muy nekk daal mooy ku indi alquran mu jóg wormaal la, fonk la, nangu ko ci ñaar loxoom, taf ci dënnam, denc ko, di ci sotti lañ ko nañ. Yow ma ko indi mu wutali la ak ñëpp, yóbbu la foo xam ne teraanga dala fay fekk mu. Bu ko defee nag li ko gënal alal gënal ko lépp nag mooy doomi jullit ju xamagut dara nga fab ko di ko jàngal ba mu xam. Ku xamagut Yàlla nga gindi ko ba mu xam Yàlla. La in yahdiyanna Allah bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam. Kenn koo gindi dimbale ko ba jubadiwut ba mu xam Yàlla, ràññee xami farataam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooka la nga cay am ci tuyaaba fa bon àddina sépp rangale ko akuk jur ba mu fees.
Nga fab jur googee dundali ko ci yoonu Yàlla, tuyaaba jang ca nar a am, jubbanti kenn nit ba mu jub moo ko ëpp doole. Kon sëñ bi li ñu ko war a defal rek mooy defar jëmm yi ba ku leen gis xemmee ma dugg ci yoon wi. Waaye koo xam da ngay tuddoo sëñ bi te yor melo woo xam ne ku la gis dana ci yabee sëñ bi, mbaa mu xase ci sëñ bi, mbaa mu teg sëñ bi fu mu ko wërta teg, sëñ bi ne lu ne mën na koy jéggale, waaye loolu moom bu ëllëgee dana ko layoog yow. Waaw, kon liggéey bi gën a rëy ci taalibe bi mooy defar jëmmam, liggéey la ko sëñ Tuubaa. Yow nee nga moom moo sa bopp, da nga ko jox sëñ bi, ndax sëñ bi da nga ko jox lu bon. Kon nag defaral sa bopp, fexe ba ku bokkut ci yoon wi bu la gisee xemmem yoon wi, ku bokkut ci diine ji bu la gisee xemmem diine ji. Loolu mooy liggéeyal sëñ Tuubaa dëgg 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 dëgg, waaye du ceeginu alal ji ñu koy jox. Sëñ Tuubaa mën ngaa wàññi fu mu laaje, man sax dama ciy gisul ñaar, benn rek laa ci xam, mooy jumaay Tuubaa. Jumaay Tuubaa la mas ne nañ indi 28 dërëm, te daa wax ne sun borom moo ma ko digal ak lim bi muy arafe Tuubaa. Booba sax ñi dëkkee Tuubaa dañ leen yéen bu leen ci joxe, ndax dëkk gi ngeen dëkk Tuubaa rek doy na, yóbbaale na leen. Kon nag ku ci am kër Tuubaa santal bu baax te gën koo fonk. Moo tax nag yéen bu ngeen ci boolee di gindi gone yi di leen jàngal lii, résultat bii gone gii fi jànge lii rek déglu naa ko ba àggal. Xam nga doomi soxna moom day xaw a amus njikko tuuti, day bëgg ko gàgg ba mu gàgganti la, wala nga juum ba mu wax la ko, waaye tàmbali na fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Tajwiid beeg maxaarijul xuruuf beeg alxuraan ji sero fat sero fat tubarkalla. Loolu nag ndamul sëñ ci ndami sëñ Tuubaa yi la. Waaw, gone gu ne Italie gii ne fii solo bàyyi laat tari lii waskurna maa yutlaa fi buyutikunna min ayaati llahi wal hikma ba ca aziman, kenn mënu ci kurise dara. Loolu ku jàpp ne yoon wi doxut da nga xamut, yow yaa doxut waaye yoon waa ngi dox. Waaw, ku tiit ci yoon wi it yow yaa tiit, waaye nun waruñoo tiit, ndax lii rek doy na ci misaal. Man dafa dal sama xel bu baax, dafa dal sama xel bu baax. Maa ngi del ci xasida yi sànq, damaa gis ne mbooloo mi am nañ yéene ci man te sëriñ bi rek a tax, kenn ku ne bëgg maa jox loxo, bëgg maa jox alalam. Maa ngi dogal ngànt nag bala ma li ma tax a jóg sax bala ma ko wax, maa ngi dogal ngànt. Gis naa ci ñoo xam ne maa ngi leen di yóbbante ci seeni xol, di leen wax ne yëg naa ne am nañ yéene jox ma waaye yoruñu ko, am na yéene teral ma ngir sëñ Tuubaa, waaye ñoo ñi ma teral ñooyam lu leen sëñ Tuubaa di fay, ndax loolu lañ yéene woon. Te ñooñee dañoo amul liggéey, amuñu kayit, amuñu liggéey, amuñu luñ ma jox, waaye sëñ Tuubaa mi tax mi ngi leen di gis de, te moom da nga koy jox benn mu fay lu junne. Kon ñi joxe mën naa am sax ngeen ëppale leen ndax yéene ji ngeen ci boole. Na ngeen dalal seen xel, te maa ngi leen di booleeg sëñ Tuubaa boobu déwénee wala déwén jéeg bu mu fi ñëwatee, kenn ku ne li ñëpp di man nga man ko ci barke sëñ Tuubaa. Loolu dama ko doon dugalaale. Ñeewante nañ leen lool, ndax am murid moom fu mu gisee ko bokk sëñ Tuubaa bu ko joxee loxo te bàyyiwut ci loxoom dara rek, xamal ne mel jamono yi neexut ci moom. Waaw, kon nag yàlla jamono neex ci yéen. Waaw, yàlla na ngeen am li ngeen bëgg ba mën a liggéeyal sëñ Tuubaa ni ngeen ko bëggee ci daraje sëriñ bi. Xaside yi rek laay wax ne dañ ko gën a jox àqam. Damaa gis ne ñii di ma nuyu sëriñ bi rek a tax, waaye man damay gëm ne xaside yi ma gën a sëñ moom ñoo ma gën a jege sëñ bi. Xaside yi ñoo ma gën a jege sëñ bi, ñoo gën a mat a warmaal ci man, ñoo gën a mat a fonk ci man. Ci sëñ ba la jógee delluwaat ci sëñ ba, guddi guddi fa lay fanaane. Te lam ca daj ba wax ko, ku ko settantal da nga ko bàyyi xel bu baax. Ma bëgg nag di leen dénk, yéen fi royuwaay ngeen, dañoo war a jël seen ay référence. Kilifa gu mën a ñëwati, benn na ngeen def ñaari yëf: na kilifa gi toog, ñëpp nuyoo te kenn bañ a jàng. Bu ñëwee ba ñëpp noppi, ñiy jàng door a jàng. Wala kilifa gi toog, ñii nuyoo muñ ba jànk di jàng ba àggal, ñu door nuyoo. Waaye yellut jaaduwut ñu yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa kenn di wax, kenn di wax. Gis ngeen ñi doon ko nunku gi biñ toogee di jàng xasida, dégg ngeen fi ñuy musique ci suñu wet, am déggu leen ko? Moo ne ñooñee loolee ñu àndal bala ñu ko bàyyi mu tabbal leen sawara.
Waaye ña ngi ca way deng, duñ ko booleeg dara, concentré wu ci di ko dégloog seen fulla. Bu ñu ëpp fulla, nun lii nu ngoy ba li ñu ko bàyyi mu tàbbal nu àjjana. Kon nag kiy jàng xasida jàngu ko, bu ko daa bëggut ku ko déglu, da ko yalu, da koy yëkkati di ko jàng, bëgg ku ko dégloo tax mu di ko jàng. Kon way leen deng ci fu ñuy jàngate xasida yi Sëñ Tuubaa yi, na ñëpp maase ne tekk ba ñu yëngu. Mel ni hymne national bu ñu koy yëkkati, boo fa rombee doo raf, doo yëngu, te leenu gënal hymne national ak lépp. La ñuy liit di ko yëkkatee ka coow, yëf yi àdduna kese la, te lii moo jóge ci sëñ bi. Kon nag bu ñu yëkkatee te na ñëpp na rëmm toog déglu ba xasida yi àgg. Te nag am na lu sëñ bi waxoon, te ñaanu mu dal leen wala mu dal benn murit. Toog nañ ci njaareem ñuy jàng xasida yi, am genn kilifa gu yónnee ci genn kilifa di déyanteeg moom, sëñ bi fettasu ko ne ko bu ngeen bàyyiwut ñuy wax sama xasida yi ngeen di ci borxal dara day ay wax, ku ko ci bàyyiwut daañ la borxal sawara. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax xasida yi te xam ne mooy lépp. Ma sama gis sama benn doom, sëñ Moussa, mu sëñ Moussa Basir, di maame sëñ sama batu ko mënoon wax lu ne, naan ko war ngeen a jéem a góorgóorlu am jom bala leen xasida yi gañe de, ndax yéen a bokk baay, te ñoom ñu ngi liggéey rek de, ñu ngi defar rek de, bu ngeen yeexee rek ñu def leen ko de. Waaye xasida yi moom dafa jóge ci sëñ bi dellu ci sëñ bi. Kon nag dama leen di dénkaat ngeen gën koo fonk rek. Maa ngi labiré nag gone yi, loolu moom gone yi yéen a ko moom, gone yu tuuti yi door a ñëw ci réew mi, amu leen kayit. Maa ngi leen dénk ngeen fonk rabbi bi maa yashrahu al adhaana qad faja. Maa ngi leen dénk ngeen fonk al yumnu wal yusru. Maa ngi leen dénk ngeen fonk wala xat karram naa. Xasida yooyu xajut ci tubaab, loo ci fas muy dëgg ci yow da nga ko am. Ku amul liggéey na koy jàng. Waaw, koo xam ne liggéey ba nga yorit neexu la, da ngaa bëgg a yokk, fas ko ci di ko jàng lim yu bari. Xasida yi daal moom jox naa leen ko addee Sëñ Tuubaa. Na ngeen yokk lim yi di ko jàng lu bari, li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am ci loolu. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant soxna it seeni pas-pas, taxaw yi ñu taxaw ci njaboot gi bañ jàng alxuraan, di leen ci soññi ñu gën cee góorgóorlu, te xam ne loolu mooy liggéey bi. Kenn ku ne bu ëllëgee dañ la taxawal laaj la sa digg ak sa njaboot. Kon nag shayatin yi nga xam ne ñu ngi ci internet bi te yàq pas-pas yi, yéen góorgóorlu leen yéen itam, luñ xëy yàq ngeen dajjiwaat ko, defar ko balaa ngoon, ndax moom pexe amul ci ñoom. Mënoo fexe fexe ba gone du déglu, du dugg ci internet bi. Waaye nag yow mën ngaa fas yéene luñ dugal ci bopp bi rek nga wekki ko dindiwaat. Loolu rek ngeen mën a def ak gone yi, ba bu ëllëgee ngeen santante ci kanam seen borom, santante ci kanam sëriñ bi. Kon nag noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Xam nga masama toog jotaay seen doom may leeral heure julli yi. Yaa, dama koy leeral rek heure julli yi, ngeen bàyyi xel heure julli yi. Xam nga machine moom machine la tudd, te ka koy defar mën naa am gëmut Yàlla. Kon nag boo ko jox 100%, mën nga caa sukkandiku ndax pexe amut, waaye nag nanga ca dolli dara. Ma ne léeg-léeg bu ñu la waxee waxtu timis, boo xoolee timis si yow mu leer naññi, may ko tuuti, dolli ci tuuti ay minutes ba mu tàmbali lëndëm, te du tax waxtu bi dem. Borom Daaru Muxti da daa wax ne Iblis bu la fexeelee fexeel faat loola waxtu te mënu ko, day fexe ba julli loola te waxtu jotut. Dégg nga ko? Ma dolli ci ne la nag sëriñ bi daawut julli timis su leer, timis su kukk lay julli. Si ma Lamin Gay mu baax ma da daa wax ne Sëñ Mbàkke bu sa datib daan na. Xam nga daan na? Daan na mooy jamkat boo xam ne, jamkat boo xam ne du moy, du moy. Jamkat bu dul moy mooy daan na. Mu ne Mbàkke bu sa darib daan na. Ab daan na nag bu rab bi ni yunnu mën na koo dàkk bopp bi, toj bopp bi. Waaye yow mi nga xam doob daan na, da ngeen nekk ba rab bi xaaj, nga xam ne bu bal bi dikkee yàpp da koy féete fépp.
Loolu mooy yow maîtrise wut loolu dëgg dëgg ilmul falak, yow na la wóor na jot na nga door a julli. Buñ topp tubaab bi ci lépp, nañ ci dolli dara mu gën a wóor. Sëñ Blaat nag moom la mos a dégg mu tënk ko ci kàddu yu gàtt benn bis di ko jàngale ne waa ji timis kukk, gee lew, fajar nañ, tisbaar jipp, tàkkusaan guy. Dégg nga loolu?
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëfati Mbacke Balla. La na ñëpp tàllal, sëriñ bi ñaan. Bisimilah.
Amiin.
Amiin.
Amiin Mbacke. Amiin.